Déglu ma wax la ci moom, bëgg rek nga jariñu fa moom. Moom li nu moom gennug moomee la fi am fi. Ma wax la te wan la.
Jox naa la dëgg, fabal bul jay sa bopp ak a nax. Ku bëgg dëgg bu seeroo dëgg for ko te sax.
Gis nga, dafa am ci comme wàllum xel mu nujum nii, dafa am ci loo xam ne ni kenn du ko wax ci rajo, wala kon man duma ko wax ci rajo, ndax am na ci tur yoo xam ne wala ay biddiw yoo xam ne nii boo ko cité ne biddiw sàngam ku ko gane jamono ci coono ngay dëkk, wala ci sàkko ngay dëkk, wala doo am, mën naa tax kooko découragé wu. Waaye daal lu ci mënta am, am na ci jamono bu ci ne bi jamono bu ci ne ka ca gën a jamono am na nu ay mbiram di méngoo ak loola. Kon kan ndekente loola moom xam ko baax na, am na solo, xam ko baax na, am na solo, te itam mën na laa jëriñ incha allah rabbi ci li nga xam ni moom ci ngay yëngatu. Ndax ba fekkoon ne da ngaa jóg ci waxtu wu leer di si ñaan, Yàlla mën naa barkeel, mën na laa defal lu koy njort par rapport ak heure yi nga xam ne ni da nga daa jóg di ñaan anta biddiw ba leerut. Dafa dem sax ba ñaan guy ubbeeg ñaan ak toj liggéey ak ngir yasa des benn bu ci ne dafa am heure yoo xam ne moo gën ca moom nga koy jëfandikoo. Ndeysaan. Xam naa bu ma doon tànn rek lenn ci heure yi, du ma cité tur, du ma cité biddiw, waaye damay wax lenn ci heure yi ngir ñu mën cee xam. Soo delloo ci mbindam ku ñu wax Abo Mahsarif Fallikiyu, moom day wax ne waxtu yii ñuy waaje wax day ku ci gane jamono sa bi mbir nii lay dëppoo. Dafa wax ne ku juddu waxtu suba dana am ndam ci ay mbiram. Waxtu suba nii, maanaam képp koo xam ne juddu nga ci rek say mbir mën nga ci am ndam. Waaw, ku juddu waxtu suba ay mbiram dana ci am ndam, te itam ku màgg ay mbir lay doon, ku màgg ay mbir, ku bëri alal itam lay doon. Ku juddu waxtu wi jant bi fenk ay mbiram ci sàkku lay doon, maanaam waxtu wu daal moom day wut door a am, ut daal lay def door a am, su utul du am. Waaw, foo ko fekk day sàkku rek, sàkku rek door a am, maanaam ut door a am. Du am dara dara lu dul da koo sàkku door ko am, maanaam bala am dara il faut mu sonn door ko am. Ku gane jamono waxtu yoor yoor, wërsëgam ci coono ak i jafe-jafe ak i xat-xat la koy amee. Allahu akbar. Ku juddu waxtu tisbaar moom day méngoo ak waxtu, maanaam danaa dàng ci kaw, ku feeñ lay doon, day nekk ku fis ci biir mbokkam. Waaye itam du ci yam, dana nekk ku kawe ay martaba, day kawe martaba lool incha allah bi. Mu ne ku juddu waxtu tàkkusaan ku amee kaaraange lay doon, moom dana nekk di am kaaraange. Waaw, kon ku am kaaraange lay doon ku gane jamono waxtu tàkkusaan, ku am kaaraange lay doon incha allah rabbi. Waaye bu fekkoon ne day yem ka am kaaraange rek yem ci day neex, waaye day am ya amee kaaraange fan ci biiram mbokkam la koy njëkk amee. Da am kaaraange ci biir mbokkam, ci ay jege ñaaneem ci la koy amee. Xanaa loolu rek dana dalal xel ba képp koo xam ne nii gane nga jamono waxtu wi, su boobaa itam nga mën a bàyyi xel ci iñ lay wax. Waaw, dana nekk ku fis, te itam dana nekk ku am kaaraange ci biir mbokkam. Waaw, am kaaraange ci sa biir mbokkam dafa neex lool. Waaw, waaye itam dana nekk ku të, maanaam lu ñuy wax të, ku të la doon. Të googu ba léegi day tegtale kaaraange gi ma la wax léegi. Mu ne ku juddu waxtu timis ku.
Gaaw a mer lay doon. Seet, am na loo ñoo xam ne boo waxee noo tudd sax ñu mer. Sa waay na nga def mu mer, maay sa waay. Sëñ bi maa ngi lay ziyaara, maay sa sëriñ, man du sa sëriñ. Loo xam foo leen di classé. Ku baax na nga def, maa ngi fi, loo bëggoon? Daa am ko may seet, gisuma ko de, nekku fi de, gisuma ko de, nekku fi de, gisuma ko de, nekku fi rek lay door. Cey, xamul mu ngi ci biir, xamul mu ngi ci biti. Ah, kooku de xaw ma ko, comme xamoo ko de, xaw ma ko rek. Ku juddu waxtu tàkkusaan, ku am kaaraange lay doon ci diggante ay mbokkam, ku tëx lay doon. Ku juddu waxtu timis, ku gaaw a mer lay doon. Waaw, ku gaaw a mer lay doon. Waaye du yem ci gaaw a mer ga, waaye day gaaw giif boole ci. Ni mu meree noonu lay giifee. Kon nga gis ne kii ay mbiram dafa méngoo ak rab ni mu manifesté woo. Waaw, ay mbiram dafa méngoo ak rab ni mu manifesté woo. Ni muy gaawee mer noonu lay gaawee giifu. Waaw, ni muy gaawee mer noonu lay gaawee giifu. Waaye ku bëri alal lay doon boole ci. Ci Yàlla, ku bëri alal lay doon. Ku juddu waxtu gee ab tab lay doon, ku fegu lay doon. Ku juddu waxtu gee ab tab lay doon, te dana nekk itam ku fegu. Waaw, ku juddu ci guddi gi mujj. Waaw, ku juddu ci guddi gi mujj, maanaam mujjantal guddi gi, ku amee ijaaba lay doon, ku taxawee jaamu Yàlla lay doon, ku amee ijaaba te itam day am taxawaay boo xam ne ni day suy ci jaamu Yàlla. Waxtu yii nag day mel ni sorewul ak waxtu yi nga xam ne nii moom la ñu nangu ñaan, ndax doon naa la ju ñuy waxtu yi ñu nangu ñaan, waaye waxtu yi itam ba léegi da ci am solo lool, ndax boo xamee ne heure tel la judd rek, lii day am solo incha Allah rabbi. Kon bu ñu sàgganee xam-xam, nañ dolliwaat xam-xam, nañ jëmbataat xam-xam, nañ sooxataat xam-xam. Xam naa fi may daaneel rek mooy que ne màggal gaa ngi ñëw, bis bu mag bi agsi na ba noppi. Nañ yaatalaat, nañ yaatalaat, nañ yaatalaat, nañ yaatalaat xol yi bu baax a baax a baax. Xam naa liñ naan nit ñi liñ ñuy wax ci yaatal xol yi bëri na, waaye du doy. Yàlla xam na ne luñ ci wax doyul, ndax am na si ñoo xam ne fii ak waxaloo leen duñ sentir nii sax nit a ngay wax ak ñoom. Am na ci ñoo xam ne il faut ñu waxal leen ndax ñu xam, bàyyi ci xel. Am na ñoo xam ne dañuy jëf-jëf yoo xam ne duñ ci bàyyi xel, waaye boo teelee wax rek ñu def li ñuy wax xoddali ko. Kon gan ñaa ngi ñëw, nañ leen bàyyi xel, nañ leen gàttanu, nañ leen teeral, nañ leen teral, nañ leen yaatal ci sunu alal. Gan gu ci bëgg siyaara ji, na nga ko dimbale, taxaw ko mu dem siyaara ji. Léeg-léeg nga dégg ko naan ko waa demal rek, boo dugg ci sare, boo wàcc sare sangam nga yéeg, wàccaat, yéegaat sare sangam dem, wala oto sangam, oto sangam. Gis nga doomu aadama suñ borom da ko bindee ak fàtte, muy fàtte. Mën naa génn dem ñëw fàtte quartier bañ ko waxoon wala fa mu war a wàccee. Léegi nag bu fekkee yow mi mu woo sa téléphone daa fay, bang bang ngay commencé na, jafe-jafe yi commencé na dekki. Kon loolu te war nañ ko bàyyi xel, ndax léeg-léeg nit di génn kat ba muy génn ab téléphone am sarsiwut wala sarsi na, waaye ma ngay topp WhatsApp ba di kacc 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 kaccal kacc kaccal ba téléphone ba fay. Mu ne këcc nag tey ma am problème, man na ñu ngi ma yónni ma ñëw taxaw fii rek, wala ñu ngi ma yónni ma toog fii mu neex rek, fàtte woon naa ne sax dañ maa yónni. La ko waral mooy lan? Téléphone ba mu topp. Waaye am na si ñoo xam ne ni nag buñ nekk ci waruwaay daamaar yi, seen téléphone la ñuy sëgg ba fàtte fa ñu war a wàcc. Léegi nag kooku bu fekkee ne gan la ci dëkk bi, mën na andi yeneen jafe-jafe ci moom, wala mu topp téléphone am ba téléphone am fay, ku koy woo ku ne du am fu mu ko jotee. Kon nañu fexe ba yaatalaat bu baax a baax a baax a baax. Ah, da ngay bàyyi xel ne gan gi ñëw ci dëkk bi gane ku tedd ki la, gane ku tedd ki la. Da nga yaakaar ñëpp am chance am gan. Màggal gi am na ñoo xam ne duñu am gan. Su ma ne dañu am gan nag mooy ku leen tegal ab saak toog fa ba màggal gi jàll. Am na gan ñoo xam ne turu gan lañ, turu gan. Xam nga turu gan, Maanaam ñëw teg seen saak dem, magal gi jeex, ñu ñëw nuyuwaat, jël seen saak dem. Nga xam ne ñoom fu ñu teg seen saak lañu bëgg. Am na ñoo xam ne bu ñu yéenee ko teg seen saak, ñëw nañ toog waxtaan dem, bu xëy ñëwaat demaat ñëw dem. Par rapport ak ki nga xam ne ni moom waxtu wu ne mu ngi ci liggéey ba, ndeysaan, di korti korti rek, di korti korti rek. Kon mbokk yi, xam naa fii laay taxawlu rek ba talaata, incha Allah bi danaa fi ñëwaat ci seen émission Yóbbalu Suba. Waaw, ku ñu bëgg jot de, xanaa bu jaaree ci 77 861 53 25, 77 861 53 25, 77 861 53 25. Soo ñu woowee jotoo ñu itam, mën ngaa woo sunu secrétaire ci 75 440 93 70, 75 440 93 70. Waaw, 75 440 93 70 wala 77 861 53 25, incha Allah rabi ne.
الله من كل كريم أكرم.
Kër gii di yëngu ci fajum wàllum cosaan, kookoy Seydina Ousmane waa Xelkom Xéewal, di kër Serigne Saliou Mbacke, nekk fële ca Touba Mbacke. Waaye itam ñu gën ko xam fële nga xamante ni moo di Touba Ngiraneen, ci côté poulailler bi nga xamante ni mooy Baye Diop. Nee naa la numéro téléphone am yaa ngi noonu, jëlal 77 la 913 86 wala 76 377 68 17. Bu ko defee rek ñu ñëw ci li nga xamante ni Seydina Ousmane borom Xelkom Xéewal ci lay yëngu. Li ci mel ni ballonnement, nee naa la moo ca mën, hémorroïde, feebar bi sonal ñëpp, waaye li nga xam ne moo di seere, manque d'appétit, góor gu tële, ku néew kattan, koo xamante ne ay bëtam day lëndëm lool. Nee naa la ndoxum siti, li nga xamante ne liggéeyam la, góor gi nga xamante ne kattan gi daa néew lool, ba nee naa la ba boo ci nekkee sax naam doo ci mën dara. Seydina Ousmane nee na am na ci ay garab yoo xamante ne dafa efficace lool, te li ci gën a neex mooy jaratul kenn di déplacé woo. Fële ca Touba am na fa ku ñuy wax Serigne Cheikhouna Niang, nekk en face ci jumaa ji. Numéro téléphone bi di 77 412 46 25. Représentant Bawal Média FM, Soxna Warxa Fall, 78 109 50 00. Représentant Dakar, Serigne El Hadji Diop, nekk fële ca Yoff ak Jàmmalaay. Numéro téléphone di 77 558 95 02. Waaye itam Dakar, fële ca Colobane, ñu gën ko xam ci terminus ligne 60 bi, am na ku ñuy wax Serigne Ndong. Numéro téléphone bi di 77 241 20 36. Bakel, Serigne Djili Diop, numéro téléphone bi 77 568 99 82. Nee naa la Seydina Ousmane yemul ci li nga xamante ne rek ah naam day joxe garab ak i faj, waaye itam bi ci gën a neex mooy dalay seetal à distance, fépp foo mënti nekk ci àdduna bi. Woo ko ci numéro yooyu ñu leen di jox. Seydina Ousmane borom xel comme xéwal, 77 la 861 53 25. Ak Seydina Ousmane, bépp jàngoro bu nekk ci yaram da koy dindi, waaye itam képp ku jaaxle, képp ku tële, boo demee ci Seydina Ousmane daal di am solution. Jërë ngeen jëf.
Boutique yu Xelkom Xéewal, waa kër Serigne Saliou Mbacke, di yëngu ci wàllu médecine traditionnelle, am ay garab yu baax lool yu mucc ayib, di yëngu ci wàllu ñaan ak faj ngir mën a am ci garab yu baax yooyee. Ay garabam baax lool te efficace, ñëpp di ko wër, mën nga ko am fépp ci réew ci sunu ay point de vente. Garabu Xelkom Xéewal, ñëpp xam nañ baax gi mu baax, yëmul ci garab dong, day yëngu ci wàllu seet ak ñaan. Gaawal jokkoo ak ñoom ci numéro téléphone yi: 75 440 93 70 wala.